Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis gis nañ Coupe d'Afrique bi, affaire bu rafet. Balaa may ñëw ci Coupe d'Afrique bi sax, damay ñëw ci jëmmu sun star lan ko jàppe, sun taalibe bi daal, Sadio Mané. Def exemple bu rafet boo xam bett na Sénégalais yi, parce que Aziz Ndiaye bi mu takkee Aïssa Rasoul dafa meloon ne loolu ndam la, mais Sadio Mané bi mu ñëwee takk ak manière bi mu takkee, dafa mel ne dafa am lu bari lu mu defaraat, surtout góor ñi mel ne am na point bu ñu gagné daal ci kam takk fa mu takk, surtout école ba muy jànge, xëy fees dell xale ba Aïssa Tamba la xuma fees dell ak nit yi kontaan ci moom. Sadio Mané doon koo xam ne que jigéen ñu bari daal ñi ngi mel ne ku sañoon dootu am TikTok, ku sañoon dootu am Facebook, ku sañoon dootu kii, ndax exemple bi Sadio Mané waree. Loolu boo ci doon jox ci jàngale, lan nga ciy wax? Après ñëw ci Sadio Mané numéro 17 nag.
Li nga wax daal, li nga wax daal gudd na lool, waaye daal li ma si tontu mooy maa ngi félicité Aziz Ndiaye avant tout ci soxnaam soosu.
Aziz Ndiaye, waaw, Aïssa Rasoul
Gis naa ko ci internet bi. Aziz sax miinante wuñ, waaye xam naa ko ndax samay gaay ay waay lañ bokk daal.
Aziz Ndiaye yéen a bokk sax Ndiaye bëgg ceeb, waaw,
Waaw, Sadio tamit maa ngi koy félicité rek ci mariage bi.
yaa ngi koy félicité rek, waaw.
Waaw.
Mais façon jabar bi mu takk quoi, soxna bi mu takk daal bu raar doon xal.
Ah non, xam nga marché la rek, kenn ku ne dàll yi nga bëgg ngay jënd. Waaw, loolu la kii. Waaw,
Mais dafa mel ne foofu góor ñi dañ fi am victoire quoi, jigéen ñi jël défaite, jël coup quoi, ci ni Sadio takke nii simple bi.
ma ne marché bi daal, marchandise mi du nuroo mukk.
Du nuro.
Waaw, marchandise déet, dama ne marchandise u marché du nuroo.
Sadio dafa takk kum nurol, marchandise marché du nuro.
Waaw, kenn ku ne couleur ba nga yor, paquet ba la ñor len lu nekk, loolu rek la, du dara. Waaw.
Kon ñu jàpp ne Sadio Mané dafa modeste, moo yoroon téléphone bu toj bi Samsung ba moo ñëw takk soxna see, amul Facebook, amul dara. Temps yi nag 10 000 Facebook bu Aïssa Tamba ngay gis ci internet bi nag, ngeen bàyyi ko xel de, ay dóor kat a ciy nekk, du moom de. Kon nag Sadio Mané ñaanal ko daal ngay def yam foofu. Mu
Waaw, man li ma jaaxal man lii tabaski ga laa yëgoon ne Sadio Mané daa takk ndaw si.
waaw, am na rumeur bi jàlloon na de, mais bii mooy takk bu valable bi defe naa. Beneen tabaski déggoon naa lool nag wala
Est-ce que suuru tabaski lañ ko mayoon?
un jour tabaski la nga ko mayoon.
Waaw, yaakaar naa ko de.
Waaye am na benn jour daal.
Est-ce que takk bi nii am na ay photo jàkka ak yooyu am na ci?
Non, am na bii moom am na.
Génnee nañ jàkka ji nii nga gis jàkka ji.
Génne nañ jàkka ji, gis naa ko. Waaw, ma gis ay Pa Alassane Lebu bi, ay ñoom Abdou Diallo, Kalidou Koulibaly, gis na.
Ah, kon xëy na noonu la, kon xëy na noonu. Man tabaski kon xam naa boobu daa dugal première galgal bi rek gaa yi affaire bi man de yëgoon naa ko. Am na sama boy buy football daal boo xam ne waxoon na ma que ne Sadio daa takk diw daal, te dafa mel ni tur wi tamit même chose la.
Tur itam même chose la, Aïssa Tamba ah.
Defe naa maa Ibra bi moo koy voilà. Mu ne ma dafa takk jabar quoi man te loolu tabaski ga avant tabaski ga sax.
Waaw, rumeur bi moom doon na kii quoi.
Waa xëy na Sénégal moom nëbbu fi dara daa jafe. Waaye daal baax na, Yàlla na Yàlla jubóole rek te defal leen ndam ak barke.
Mais kon mais uma benn soññe boo ci mën a jox gars yi jël ci exemple ci ni mu mel, ci Sadio Mané ni mu mel nii takk, déggoo ñu ne may na 15 millions, may na nangam nangam, façon yi nga xam ne que ñi takkagul daf leen di sonal.
Ci lan? Nit ñee bokkut rek.
Nit ñi bokkul rek.
Ah,
Kon daal nga ñaanal ko mu am jàmm daal.
nit ñi rek a bokkut.
Léegi nag ñu ñëw ci Coupe d'Afrique kon ak waaw.
Am na ñoo xam ne maanaam noo mën a mel boo solut jiin xool lijjanti wuñ la. Am na ñoo xam ne noo mën a mel boo solee jiin lijjanti wuñ la. Dégg naa am na paa boo xam ne 80 ans la am, mag ci penc mi quoi.
Waaw.
Gars yi laaj ko loolu naqari, loo bëgg nga wax ko jigéen yi Ndakaaru yi tey, nga xam ne boo ko waxee moom dëkk bi moom tey loo dogal rek daal la ñuy def.
Waaw.
Mu ne daal moom leen dong la bëgg a wax. Dëkk jigéen ñi daal daa seetlu luñ xewal balaa yàgg ñu bàyyi ko, waaye jiin moom bu mu ci bokk.
Lu xewal bala.
Xam nga kooku moom bokkut ak Sadio Mané ay gis-gis
Waaw paa boobu, waaw waaye moom plein.
wala boog Sadio Mané sax mën naa am déet xëy na. Waa affaire dafa li ngay wax ni dafa kii daal ah. Man yooyu du samay kii daal, man daal yooyu moom ah.
Non, fi ma non fi ma doon waxee il faut mu comprendre.
Jàpp soo bi gabre bi sax moom ko dàqal moom.
Ah, jàpp jàpp soo.
Jàpp soo bi, jàpp soo jabru bii la xaw ma moo ma dàqal yii daal. Yii moom ay jabar yi diw jeeg yooyu amul solo daal. Sëñ bi Sénégal ñoo kii rek.
Waaw, loolu nga wax, continuer tuuti ma xool jàpp so.
No jàpp soo beeg yooyu.
Waaw, continuer tuuti ma xool. Dafa mel loo maîtriser la, waxal ma dégg parce que man xam.
Ah non, loolu kii la rek, loolu lu bees la rek.
Waaw, lu bees la, waxal ñu dégg, àggaleel.
Jeex na, wax naa ko jàll na bu film bu gàtt la waaw.
Mais ah, foofu la tàmbalee, foofu la yem. Film gàtt la. Kon publicité xaju ci diggante bi. Léegi Sadio Mané kii nu mu tuddati?
Waaw, léegi temps bi ma la joxoon jeex na de Cheikh.
Dama dégg nga ne Sadio Mané numéro 17. Waaw, numéro da nga ne numéro 17. Ku koy takk wóorul, chiffre bu 10 la quoi.
Non, loolu moom loolu kii wul ah loolu moom Dañ doon waxtaan ci football léegi rek, ma wax la ko loolu sans Seex na xam nga li ngay wax nii ci ëtt nii. Ni nga koy mën a comprendre rek.
Waaw, ah, waxtaanu suuf laa yël ci.
Boo ko jëlee indi ko ci, non non, waxtaanu suuf ak yooyu, mais boo ko jëlee indi ko ci kaw, dafa am ñoom bu ñu la déggee duñ xam li ngay wax.
Waaw.
Dama ne la chiffre 13, boo bëggee ndam tiim say morom, boo ko yoree comme football nii, boo nekkee numéro 13 doo kii.
Waaw. Waaw.
Est-ce que ballon d'or mas naa nekk numéro 13?
Da ngay bari jafe-jafe. Ballon d'or. Black 13 la doon takk defe naa de la wala jëlu ko, amu ko defe, amu ko de.
Am na ballon d'or. Black bi nekkoon Chelsea.
Chaque final daanaka day blessé sax, waaw. Moom daf mel na.
Numéro 17 soo ko takkee, tolof tolof yu bëri buy ñëw ci yow lay jëm si.
Waaw. Sadio Mané 17 la doon takk Bayern, kon moo tax loolu.
Waaw, loolu daal laa ko teg. Dama ne la ragal naa ne numéro 17 Bayern na boobu mën naa bokk ci li ko doon indil difficulté yi.
De Bruyne tamit day takk 17, day blessé.
Waaw, non, xam nga tubaab bi dañ ko définir ci lu yomb. Dañ ne bu italien sax ñoo ko gën a wax. Dañ ne ñoom numéro 1 ak 17 li muy firi mooy boo ko xoolee nii rek ci image daf lay nuru yaa taxaw nii, mooy 1 bi.
Yaa taxaw ne.
7 bi mooy dañ laa pendre nii.
Waaw.
Day mel ne yaa taxaw, après ñu pendre la.
Kon pendre moom mënul def dara.
Comprendre mooy dee quoi.
Waaw.
Moo tax ñoom jour la 17 sax ci mois yi dañ koy gaafal ñoom. Dégg nga? Léegi nag moo tax su ay numéro 17, man bu ma nekkoon ab jour du ma ko takk quoi.
Waaw, xam naa li nga wax.
Waaw, parce que baaxul.
Dama gis benn site direct28.com di bind Cheikh Bara Ndiaye bu doonoon chroniqueur ci football ci Coupe d'Afrique bi dina neex. Coupe d'Afrique bi foo jàpp ne Sénégal foo koy xaar, final, demi-finale wala fan, wala jël coupe bi?
Waaw, Coupe d'Afrique ren bii nag vraiment man xaw na maa bett de, parce que
Nga nekkoon ci xalwatu ci mbirum Sonko ba mu bett la.
kii wu ma ko daal. Waaw, bàyyi ma ko woon xel. Keroog laa gis rek Sénégal di football, ñu ne ma affaire bi ni mu jegee daal damaa bett man, wax dëgg Yàlla.
Moom Niger mu bett la, moo tax bàyyoo ko xel.
Waaw, mais nag de mën nañ cee dem de, parce que Cameroun laa jàpp ne mën naa jafe, te Cameroun Sénégal seen match yi mujj yi defe naa Cameroun Sénégal la koy gagné.
Ñu ne Gambie da Gambie suñu dëkkandoo day met. Waaw, amical la ko gagné woon de, waaw.
Waaw, léegi nag li am solo mooy Gambie, ah, suñ ñëwee di yambar yambarlu ba amuñu fa 3 points, mën naa metti ci yow, parce que Coupe d'Afrique bi depuis ñu yokk équipe yi ak léegi, boo dee jël première da ngay dajeeg demi-finale da ngay dajeeg xéewal.
Waaw. Ak xewal, ak xewal ngay dajal, waaw.
Voilà, boo xoolee loolu sax kii nañu, ah non, Gambie ak Guinée
Suñ poule bi kuy xewal gi kon? Waaw, kan moo ci xewal gi lax carrément?
ñoom ñaar ñëpp xéewal la, mais nag ci kaw ci kaw nga am fulla bañ leen a topp, parce que danañ yanu match bi, danañ ko bëgg a def match ay rigueur, këpp xëccoo tell tell, nga bañ leen ci fekk si fexe ba marqué bii rek taxaw say camp bàyyi leen.
Waaw, ci kaw. Demee ne final la nekk. Bàyyi leen.
Loolu la.
Côte d'Ivoire gis nañ tamit Coupe d'Afrique bi am affaire jikko patriote feeñ ci quoi. Équipe yi kenn ku ne indi tenue traditionnelle, ñu daan tey yi ay costume la daan sol.
Mooy bu Mali.
Waaw, muy Mali ay Ghana ay.
Waaw, loolu Assimi Goïta la rek. Assimi Goïta la.
Gis nga li leen sol joueurs yi Mali yi nekk nii ah.
Waaw, affaire doso yi maanaam loolu
Bo Bogono.
Asi maa noonu kii la, mooy yooyu noonu doso yi Ousmane Sonko da koy sol.
Deux Sonko da koy sol
Loolu dafa am tenue yoo xam ne boo ko solee rek daf lay yóbbu directement ci Afrique.
ci Afrique.
Loolu la quoi. Loolu doso yi ñoo koy sol. Defe naa bëggoon naa la tudd xaw ma, mais loolu Assimi Goïta moo ñëw di révolutionner Mali, peuple bi di ko jàppale.
Bogono.
Loolu dafa nekk loo xam ne da lay wan rek ne peuple malien moom ñu ngi ci benn affaire boo xam ne vraiment tey bu ñu soloon ay costume doo ma laaj loolu.
Du ma laaj loolu, du ma la ko laaj.
Voilà, boo leen gisee tamit ñu sol traditionnellement di ngay yëg ci ñoom, bu ñu soloon costume yi gën a rafet doo ko yëg.
Doo ko yëg.
Waaw, loolu la. Te Afrique dañu war a tollaat foo xam ne duñ dem ci football dem, mais dañuy jaayaale suñ culture.
Ok, Cheikh Bara Ndiaye, xërëm ak njabar lan mooy différence bi?
Coupe d'Afrique bi nag Mali googu bàyyi leen ko xel.
Mali ñu bàyyi ko xel. Ok, Cheikh Bara mi ko.
Du affaire baatin, mais boo xoolee football bi ni muy développé, dafa am benn tubaab bu ñuy wax Jean-Marc Guy, mi ngi woon Côte d'Ivoire. Moo taxoon ay drogue ba maanaam benn instant footballu Côte d'Ivoire moom moo ko defaraatoon quoi, ba nga xam ne seen Côte d'Ivoire dañu jékki-jékki rek nekk équipe bu ngand.
Defaraat quoi.
Léegi nag temps bi xeex bi amee entre Gbagbo ak Ouattara, dafa toxal centre bi ñëw Mali, parce que moo ëpp sécurité.
Seen équipe Ouattara. Ñëw Mali. Ok.
Bi mu fa ñëwee ak léegi nag booy xool Mali moom, maanaam football bi ñu yor, bu dee football teg bal football rek, defe naa ne football bu rafet lañ yor. Coupe d'Afrique bii jàll sax li dal Algérie moo leen dal, ñëw indi ngandu équipe ba noppi sori woo.
Te moo Côte d'Ivoire tamit.
Mais bii yoon dafa am avantage, ndax ma wax la bàyyil xel Mali parce que am nañu équipe. Te boo xoolee Sénégal Coupe d'Afrique mënu ci woon a dem fenn, mais biñ demee ba 2002 ñu frontière ak Mali ba noppi Mali organisé ko, dañuy bëri ay supporters, climat bi nekk Mali dañ koy miin rek, ñu ñëw ci lañ profité dem final.
Waaw. Dañ koy miin. Dem final.
Dégg nga, Mali tey moo Côte d'Ivoire ñoo frontière oo, Dégg Non, dafay mën a am supporter comme ni ko Côte d'Ivoire di amee, parce que day mel ne pays organisateur.
Loolu da koy yokk avantage quoi. Ok.
Climat bi am Côte d'Ivoire parce que mën na ko day yomb ci Maliens yi ñu adapté wu ci. Ba pare dafa am chance mel ne moom mooy nekk deuxième pays organisateur quoi. Voilà, dafa jege Côte moom, dëkk bu ko jege la. Léegi nag loolu bu ko boolee équipe bu Mali ak sam ak comme ça nii xam-xamu football ni mu jógee Côte d'Ivoire tuxu Mali.
Tuxu Mali.
Ñëwaat, dama jàpp ne ñoom danañ xam lu bari quoi, loo xamante ne buñ ci sukkandiku ak équipe bi ñu yore, ah, buñ góorgóorloo mën nañoo sori trop.
Mën nañ sori trop.
Waaw, moo tax bii pas moom nañ sóoraale Mali quoi.
Ñu sóoraale Mali.
Waaw, Maroc tamit, Coupe du monde bi jàll, boo ko xoolee da ngay jàpp ne Maroc moom amul morom ci Afrique quoi. Équipe bi, mais nag moom day mel ne léeg-léeg équipe bu compétition du ko nekk quoi. Surtout bu dee ci côté Afrique.
Day soxla daje ponkal daal.
Waaw, day mel ni daal ay terrain africain.
Mais ku la joxoon demi-finale ne la quatre demi-finale yi, quatre équipes yooyu, koy fa yóbbu?
Loolu nag moom, bu ma seetaanee match yëpp mën naa la ko wax.
Ok, boo
Du baatin quoi, mais mën naa ko analyser, xool ko, xam ne ñii moom ñooy sori.
Ñii ñooy sori.
Waaw, ma seetaanee match, première match yëpp, ñi nga xam ne ñii indi nañ équipe, ñii indi wuñ équipe.
Ok, ñëpp bu ñu fubalee quoi.
Waaw.